Bismillah, barke Sëñ Tuubaa. Wa misluhu, am kemam la, fil xukmi, cib àtte, indal ulama, fa wee xam ne man ki nga xam ne xat tawadda a jàpp na wu doon am jàkk am jàpp xat sama boobu yëkkatiku na. Waaw, xam nga ki mu la doon wax fii ci ginnaaw mooy ki nga xam ne dafa julli ni nit ñiy jullee, gis na nit ñiy julli, mu julli ni nit ñiy jullee, waaye xamul nag julli gi li ciy farataak li ciy sunna, wala julli farata la wala sunna, xameewu ci dara. En tout cas daal julli na ni ñuy jullee. Kooku nag am na ci ñenn ci way xam ni nee nañ kooku ak julleem duñ ko nangu. Ba tey kii muy bëgg wax fii moom it jàpp la doon def, jàpp na ni ñuy jàppee, waaye xameewu ci la cay farata wala la ciy sunna, xamul ba xam jàpp farata wala sunna. Kooku ba tey am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne am jàppam kenn du ko nangu. Léegi nag bu la koy leeral da lay jàngalaale jàpp. Boo seetloo fi ne julli xam na la ko jàngalaale fii, ndax julli rukkoo la ak sujjóot, taxawaay ak toog ak yooyu. Moo tax ki jàpp am jàpp mu yëkkatiku, moo tax mu ne wa misluhu, am kemam la, fil xukmi, ci àtte, indal xulamaa, fa wee xam ne man ka nga xam ne xat tawadda a jàpp na wu du woon am jàpp xat sama wow yëkkatiku na xalaa atammi hayatin, ci gën jaa mati melo. Waaw, melo yi nag mooy lii, mooy bi an xasal ci mu raxas yadayhi ñaari loxoom lil koo ay ni ba ca ñaari tikk jara. Ñaari tikk jara mooy fi ñuy takk, bu dee góor fi muy takk montaram, bu dee jigéen fi muy takk ay lamam wala yu mel noonu. Mu raxas nag ñaari loxoom ba foofu ji man ñetti yoon. Xat xasal loolu am na, mooy mu raxas ñaari loxoom ñetti yoon. Xam nga booy jàpp noonu ngay njëkk a def say loxo, da nga koy raxas ñetti yoon. Bu baax du gannaaw ba nag man a gallax ni ko na salaasan ñetti yoon bis siyaak ànd ak socc mustan sixan mbir mu muy aji fiiru, mbir mu muy aji sarax ni ko mustan siran mbir mu muy aji fiiru ji man ñetti yoon xunaaka foofee. Léegi nag gannaaw bi mu raxasee ñaari loxoom ñetti yoon ba ci tikki jaree, léegi mu gallax ni ko ñetti yoon. Dégg nga, galax ni ko nag xam nga dañuy bëgg boo koy def nga dugal sa baaraam mu ne lu ko bom, moom la wax bis siyaak mooy socc. Su fekkee avant ngay jàppit socc nga ba sa gémmiñ set, loolu lu ko jar, waaye bu fekkee defoo koon dañuy bëgg nga def ko. Dégg nga, bu ko defee nga saraxandiku ñetti yoon, fiiru ñetti yoon. Dégg nga, da lay jàngalaale ni ñuy jàppee. Waxasala mu raxas al wajha kanam ga maxal yadayni ànd ak ñaari loxo ya. Su ko defee nga raxas sa kanam. Xam nga kanam gi guddaay bi mi ngi tàmbalee fa karaw ga di saxee ca kaw bopp ba, dégg nga, ba ci sëb sikki bi. Yaatuwaay bi tàmbalee ci fa nga xam ne mooy fa nopp ba tàmbalee ak daanaka maanaam ci fi xar kanam bi yem, nga xam ne léegi fa ngay tàmbalee jëm ci nopp ba, foofee rek la tàmbalee ba ci beneen nopp ba, fa nga xam ne fa la tàmbalee moom. Loolu mooy yaatuwaay bi. Léegi nag loolu la ñuy raxas, dégg nga. Bu ko defee ba mu raxasee kanam gi ba noppi, mu daal raxas ñaari loxo yi nag ba ca conco ba. Waaw, comme dañuy jàpp rek. Wal kulu te lépp nag bi tas li si nekk na ci ñett ñett doona sey ci lu ak ñaaw, mooy lu ci nekk ba mu koy raxas da koy def ñetti yoon. Xam nga jàpp noonu lañ ko bëggee. Mu xallilal mbir muy aji xallil. Wa masaxa te mu masa al rasa bopp ba bokk. Waaw, masa te mu masa al rasa bopp ba, mu xallilal mbir muy aji xallil. Déedéet, da ngay wax ne mu xallilan mbir muy aji xallil. Mu xallil gi day dellu ci ñaari loxo yi, xam nga wala dégg nga.
Waaw.
Mooy bi ngay raxas say loxo ba sa conc, boo agsee ci say baaraami loxo dañu bëgg nga xalil ko, mooy nga mel ne lu ko bomb dugal say loxo ci biir la nga xam ne nag mooy xar-xar yi, dégg nga. Bu defee noonu bu noppi, wa masaxa mu masa sa bopp ba, mu raxas, mu daal di masaa sa bopp ko masaa bopp ba. Xam nga ni ñu koy defee mooy teg sa tool, tooyal say loxo, teg sa loxo ci kaw bopp bi mu tàmbali fi kaw gi saxe, nga daal di continuer sa ñaari loxo, nga continuer ko raay ko ba mu agsi ci sa ndong. Loolu la ñuy wax masaa bopp, bokkut ak raxas. Loolu masaa la, mooy da nga ko ci teg rek, fekk na nag mu ngi ko ci teg loxo ya tooy na, dégg nga. Waradda mu delloo maasiha usnayhi mbir muy aji masaa ñaari noppam bi taj jiitin ànd ak yeesal war a daggoog rot na. Bu ko defee nga delloo masaa, mooy nga xëccaat sa ñaari loxo bu mu agsiwaat ci fi nga xam ne mooy fi karaw gi tàmbalee di sax ci jëbbi. Su ko defee nag nga daal di def noonu, dégg nga. Bi nga delloo masaa ba noppi nag nga daal di masaa sa ñaari nopp. Waaw, masaa ñaari nopp yooyu mooy dañuy bëgg ndox mi nga xam ne nii moo tooy say loxo bi ngay delloo masaa, nga bañ ko masaa, nga bañ koo masaayee maanaam sa nopp, mooy da ngay tooyalaat sa loxo, su ko defee laalaat raayaat ni sa nopp ci kaw gi, comme noonu ko gisee, dégg nga.
Waxasala mu raxas ak rijlayni ñaari tànk yi saa tax leen mbir muy borom mu xallil wa kammala te mu matal al wudoo njàpp ma bi taj mel ci rafetal. Léegi nag bi mu defee noonu ba noppi mu daal di raxas ñaari tànk yi, xam nga ñaari tànk mooy topp. Su ko defee léegi mu daal di raxas ñaari tànkam, daal di xallilaale kii baaraam yi, mooy mu dugal ay loxoom ci diggante baaraam yi ba nga xam ne rek fu ca taq-taq nekk dana set, mu raxasaale loolu ba mu set. Loolu nag bu ko defee jàpp mat na. Kon kii gis nga jàpp ne niñ baaxoo jàppe, waaye xamut ba xam jàpp farata la wala sunna la wala dañ ko sopp wala li mu cee farata wala li mu, en tout cas daal jàpp ne ni ñuy jàppe. Kooku nag lenn ci borom xam-xam yi nee na njàpp moomu baaxul. Dégg nga, lenn la wax de, waxul ñëpp de. Bu ko defee nag aw annahu wala naka moom, xam nga boo xoolee ñetti nit lañu, kee julli la doon def, kii jàpp la doon def, kii nag sangu lay def. Léegi nag ci biir ni mu la koy misaale, dala ci jàngalaale julli, jàngalaale ci jàpp, jàngalaale ci ñiy sangu farata. Wax na la kon ki nga xam ne jàpp na, léegi mu wax la ki nga xam ne dafa sangu cangaayul farata. Léegi cangaayul farata nag dafa am lu koy sabab. Danga ko jàng ci téere yi ci ko, waaye dañ la koy teelal la nga xam ko. Muskalaf mu nekk, dégg nga, su fekkee da nga jote ak sa soxna, am nga soxna, jote ak moom, moo xam man yu génn na wala génnut, ala kulli gannaaw jote ga am na rek, sangu day war. Da ngay sangu farata, mooy da ngay raxas sa yaram ba mu set wicc, ragg ko, ànd ci ak yéene. Dégg nga, yaram bi lépp rek, fépp bën bën yaag pax yaag fu kii nekk rek, da ngay raxas lépp ba mu set, boole ci soo koy def maa nga raggaale ko, mooy da ngay bësaale sa yaram bu baax, bokkut ak masaa, ba sa yaram set wicc comme ni ñuy sangoo rek, nga xam ne léegi doo bàyyi fenn. Boo koy defee nga ànd ci ak yéene, loolu la ñuy wax sangu farata. Léegi nag loolu boo ko defee kese baax na, ginnaaw ànd nga ci ak yéene yi nga xam ne yow da nga caa yéene sangu farata. Waaye nag am na weneen melo woo xam ne moom la sëñ bi bëgg a jàngal fii. Melo woom nag moom lañ sopp, moom lañ bëgg, moom lañ tàbbu. Kii ne ko demal sangu ci farata, mu defee ko noonu. Waaye teewut fii ne boo demoon ci sens wala nga dem foo xam ne ndox nga fa, nga dugg ci raxas sa yaram ba mu set wicc wicc, bi nga xam ne fenn desul, ragg ko ba mu set wicc, boole ci ànd ci ak yéene ba nga koy def, nga xam ne yow la nga ci yéene mooy sangu farata, loolu ba tey baax na. Ba tey loolu da nga koy xamaale. Léegi nag sangu farata boobu nag li koy waral wax naa la ko, mooy nit ki day jote ak soxnaam wala daal jote na ak jigéen, moo xam man yu génn wala man yu génnut, kooku daa war a sangu farata. Su ko defut rek, dégg nga, am toj maa ngi ca moom, te toj moomu li fekk mi ngi ca moom rek, bu jullee, julli gi duñ ko reconnaître ci lislaam. Mi ngi mel ne jekki-jekki rek ne da ngay julli te jàppoo. Kon toj moomee ne ci moom da ko riddi ba mu set, mooy daa war a sangu ba set comme ni ko diine santaane. Xam ne wala benn laa la ci waxagul, mooy jote na ak jigéen, wala boog mu tëdd gént mel ne day jote ak jigéen. Xam ne wala mu yeewu gis ay yéreem tooy, mu leer ko naa ni lii màndi yu la, ba tey kooku daa war a sangu farata. Dégg nga, wala yow, wala sax mu toog nii rek di xalaat, wala mu jonjoog jigéen, wala mu laalanteeg jigéen yu mel noonu, màndi yu génne ci moom, kooku ba tey daa war a sangu farata. Màndi yu daal saa yu génnee ci jigéen, saa yu génnee ci góor, dégg nga, sangu farata moom day daal di nekk lu war ci moom. Dégg nga, kon màndi yu mooy génn te ànd ak bànneex ba ko baaxoo génne. Bu fekkoon nit ki daa jékki-jékki màndi yu daal di génne ci moom, dégg nga, lu mel ne mu doon jur góotu, dégg nga, wala mu sonn rek jékki-jékki génn, nga xam ne bànneex génnewu ko, bànneexu jigéen génnewu ko, kooku fi ne la ko war mooy mu dem raxas ko ba mu set rek daal di jàpp, waaye sangu farata waru ko. Waaye su fekkee nag bànneex bi ko baaxoo génne moo ko génne, comme noonu ma ko waxee, day jot ak jigéen, dégg nga, wala léegi moom mu doon xalaat, wala mu riisoo, wala mu jonjoo, wala mu tëdd nelaw gént gis lu mu ci mën a doon rek, kooku bu xëyee daa war dem sangu farata. Wax naa la nag sangu ñaar la, mooy nga defe ko comme ni ko sëñ bi waxee nii, wala boog nga dem sangu comme ni ñu baaxoo sangoo rek. Xam nga wala, waaye ragg nga yaram lépp, bën bën yaa lépp, fépp nga matale ko am ndox, boole ci nag léegi ànd ci ak yéene, su boobaa dafay baax, waaye bii nag moo gën. Léegi nag bii nag moom la lay jàngal fii. Kii moom ñëw na sangu def niñ ko waxee, waaye nag xameewu ci la cay far, xameewu la cay sunna. Kon moo ko njëkk kee ba tey moom la dañuy jàpp ne benn àtte bi la, kooku sangu ma du baax. Ci ñenn ci borom xam-xam yi la ñuy wax laa bëgg a wax boobu, du ñëpp. Moo tax mu ne aw annahu wala naka moom ixtasala sangu na minal janabati ngir janaba. Waaw, janaba wax naa la ko, mooy noonu ma ko misaale rek, kon jurul ma ci jaaraat. Wa ahsana te mu rafetal at tuhra laab ga, mooy càngaay la rek. Wa zaaka loolee nag na mu ko rafetale moom lay be an xasala mooy mu raxas yadayhi ñaari loxom jiiman ñetti yoon. Maxa kooka yi ànd ak ñaari tikki jaraam, mooy raxas na ñaari loxo yi ba ci tikki jaraam boobu moo jiitu isan boobee. Wa xasala mu raxas allasi la nga xam ne asaaba jot na min asa ci lor te mooy sobe, la ko taq ci sobe mu raxas ko ba mu set. Xam nga nit ki bu fekkee daa jote ak soxnaam wala jigéen bu jote ak borom këram, man yi mën naa taq ci kanamam wala tànkam wala fenn, bu ko defee daa war a raxas loolu lépp nag ba mu set, fu sobe taq ci moom rek Dégg nga, ba mu raxasee ñaari loxo ba mu set, loolu la war a jëkk raxas. Dégg nga, waxasala mu raxas almaxraja génn waay ba. Waaw, bu dee góor sàkkaram, bu dee jigéen fa nga xam ne mooy bayam. Su ko defee comme ci mën a doon, bu raxasee la ko tax sobe ba noppi nag day raxas foofee. Bu dee góor mu raxas sàkkara, bu dee jigéen mu raxas payam. Naaween mbir muy aji yéene la daa sàkkarihi fa sàkkaraam aw farjiha wala payam moom jigéen faradan farata badaa loolu feeñ na. Bu ko defee bu dee góor gi ba fa muy raxase sàkkaraam wala buy jigéen fa muy raxase payam, foofee lay yéenee def càngaayul maanaam farata. Xam nga li ma la wax? Kon gis nga ni mu ko tàmbalee, nga raxas sa loxo ba sa tikk jara ñetti yoon, raxas la tax ci sobe, raxas nag sa sàkkara bu dee góor wala jigéen mu raxas payam. Foofee nag mu yéenee fa def farata ja. Su ma tawaddaa topp mu jàpp maratan njàppum benn benn. Su ma tawaddaa topp mu jàpp maratan njàppum benn benn, mooy mu jàpp njàppum benn benn. Xam nga bu dee bi ngay jàpp nii nga xam ne sangoo, kooku dañuy bëgg nga def ko ñetti yoon, waaye njàpp mi ngay def ci biir càngaay li benn yoon ngay raxas cër bu ne, moo la wax njàpp benn benn, dégg nga. Kon ba mu defee lii njàpp benn benn la ca teg. Waxal la mu xallil sha'arahu kawaram jami'ahu mboolem mu balli leen mbir ma aji tooyal, dégg nga. Su ko defee nag mu daal di xallil kawaram. Waaw, xam nga xallil wax nañ la ko, mooy da nga koy bës, jël sa baaraam yi bës ko ci biir kawar yi, nga xam léegi da ngay def sa loxo ndox nii ci sa ñaari tànk ba mu fees, nga def ko nag ci sa bopp. Xam nga la xallil ko mooy nga yëngal ko ci biir kawar gi, moo xam ndox mi day dugg ba ci biir, dégg nga. Bu ko defee mubtadaan mbir muy aj tàmbali fii saaka ci loolee min mu aqari jum-jumatin ci lu ñu mujjale kaangu bopp la ñeel ko li dafi dara ngir jañ lor. Waaw, buy raxas bopp bi, dégg nga, ci kawar gi ak di ko xalil ko defee, bu koy def ma ngi koy tàmbalee ci kaangu bopp ba, moo ngi koy tàmbalee ca ndong ga. Xam nga ne wala xoolal fii la koy tàmbalee, mooy fii sotti ndox mi mu yoroon ci tànk li, mu def ko nii ba nga xam ne ndox mi di dugg ci biir kawar gi ba agsi fii, loolu lay def, dégg nga. Bu defee loolu ba noppi nag su ma ta jaxal topp mu def almaa ndox ma fii raxate yi ci tenqam al yumna lay ndeyjoor, wa amaala te mu jengal ar asa bopp ba, waxasala mu raxas usnuhu noppam al yumna bay ndeyjoor, wa yusra ak càmmoñam kasaaka naka noonu. Bu ko defee nag mu def ndox mi ci tenqul ndeyjooram, bu ko defee daal di jengal boppam, daal di raxas nag noppam ndeyjooram, dégg nga, mu raxas noppam ndeyjooram ba nga xam ne rek biir ga ak biti gi lépp day set. Xam nga raxas ak masaa bokkuñu, bu dee ba muy jàpp masaa lañ la wax, da ngay tooyal ndox teg ko noonu laal bi nag moom da nga koy raxas. Yaa ngi seen la ca biir mooy bën bën baak la ca biti gi lépp, wet gaak yépp da nga koy raxas ba mu set, def ko ci bu ndeyjoor bi. Bu noppee mu def ko ci càmmoñ bi comme ni mu defoon. Bu noppee waxasala mu daal di raxas alxunuqa doq ko xas la ak raxas baax de sa gannaaw loolee, dégg nga, mu daal bu noppee mu raxas doqam mooy fii bu mbër, dégg nga. Wa shiqqahu akuk wetam al aymana bay ndeyjoor li rukbati ba ci bëti yoom, moom it mu raxas ko. Waaw, wetuk ndeyjooram mooy wet gi fii, da ngay xool nag bii mu raxas fii, fii ñëw ba fii, moom fii mu ëmb ndeyjoor bi. Bu noppee mu ñëw ci wetu càmmoñam raxas ko ba fii. Xam nga voilà, wet gi nag du bàyyi fenn de, la ca féete ci gannaawam dafa raxasaal la féete ci dënnam bu ñëw ba fii. Bu noppee raxas wetu càmmoñam comme noonu, dégg nga. Moo tax mu ne su ma ay sërëxo topp càmmoñam, wa shiqqahu ak wetam al aymana bay ndeyjoor li rukbati ba ci bëti yoom, su ma ay sërëxo topp càmmoñam kazaaka kaza nekk nii. Waaw, bu defee kasa wala kasaaka loolu bëgg wax mooy ni mu raxase wetuk ndeyjooram ak na ma la ko waxee, càmmoñ bi noonu la koy defee. Léegi nag ndox moom koy raxase, ndox moomu di mutlaqin ci ndox mu mutlaq yow moom boobu dana matale. Ndox mu mutlaq mooy ndox moo xam ne jàpp ko, jàppal li ma lay wax, dégg nga, mooy moo xam ndox moo xam ne melowa ak xet ga ak caf ga dara soppikuwu ca. Dañ la koy misaal naan la ndox la doon moo xam ne nii melul lu dul nu dul ni ndox di mel, saful lu dul li ndox di saf, xeeñul lu dul li ndox di xeeñ. Leer na? Waaw, nga xam ne kon léegi ndox la rek, dégg nga. Ndox moom kenn ku ne xam na ndox saa yu raxee rek xam nga ne da nga xam ne rax na, dégg nga. Boo xele woon fa ci robinet ba am ndox mu nekk ndox mu kese, nga ñëw jël suukar dugal ci, boo ko mosee xam nga suukar lay sax. Kon léegi ndox mu suukar ngay wax. Kon ndox melul lu dul li ndox di mel, xeeñul lu dul ndox di xeeñ, safut li lu ndox di saf. Ndox moomu nag moom la ñuy dindee am toj, dégg nga. Boo waree jàpp ci ndox mu mel noonu nga war a jàppee, soo waree sangu ci ndox mu mel noonu nga war a sangoo, dégg nga. Loolu la fi ne bu fekkoon ne léegi ndox mi ngaa jël café dugal ci ba nga xool ndox mi mu soppiku, jëmi couleur bi soppiku, mel na lu xaw ñuul, mënoo caa jàpp fi ne. Man nga caa tàngal café nag naan wala nga tàngal ci altaay, waaye ci diine mënoo caa jàpp. Yooyu yi ma lay wax fii sax ci tey yi ci kaw nga koy jàng, waaye da nga koy teel a xam rek. Kon ndox mutlaq mooy loolu.
Waxasala mu raxas rijlahu tànkam al yumna bay ndeyjoor ilal kax bi ba ca dajoor ba. Dégg nga, bu ko defee nga raxas sa tànk nag. Bi mu defee noonu ba noppi, léegi mu daal di raxas nag tànkam ba ca dajoor ba. Mooy xam nga da ngaa raxas ba ci bëtuwam, léegi nga tàmbalee ci ndeyjoor. Xam nga lislaam dafa bëgg jullit bi lu muy def rek mu tàmbalee ci wetu ndeyjoor bi. Moo tax léegi bi ngay raxasaat, tàmbalee ci óomum ndeyjoor ba ba ca dojoor ba. Dojoor mooy fii, xam nga dojoor wolof bu ne xam na ko. Bu noppee mu defaat càmmoñ ba noonu. Dégg nga, moo tax mu ne bu baax doxoo gannaawam al yusra, nekk na ci gannaawam al yusra càmmoñ ba, kazaaka naka noonu. Gis nga, kazaaka naka noonu mooy nu ma raxase woon wetu yeelu ndeyjoor ba ba ca dojoor ba, càmmoñ bi noonu la koy defee. Bu defee loolu nag, waxamala mu daal di matale bi xasli batnihi ci raxas biiram, wa xasli sadri ak raxas dënn ba, min ba'di ma qaddama ci gannaaw ba mu jiitalee xasla sahri raxas gannaaw ga. Waaw, su ko defee nag léegi bi mu defee lii ba noppi, mu daal di raxas nag gannaawam. Loolu la, gannaaw gi da koy raxas bu fekkee jotu ko moom daal na lijjanti ba raxas ko rek. Kenn ku ne xam nga ni ngay sango, waaye daal gannaaw gi moom na ko raxas ba mu set, dégg nga. Bu noppee mu daal di raxas dënnam, daal ci teg biiram nag, su ko defee mu jeex. Kon loolu noonu mooy ni ñuy sangoo farata ci niñ ko bëggee. Waaw, waaye li am solo ba am solo rek mooy yow boo demoon ci absence ubbi ko, ragg sa yaram bépp am set bu ci fépp nga bomb ko fenn man manqué wul, te ba nga koy def yaa ngi ci yéene sangu farata. Loolu fi ne nii ak sangu lañ koy jàppe. Boo ci jógee directement mën ngaa dem julli, bu la neexee mën ngaa bañ a jàpp. Xam ne wala bu fekkee defaatoo la luy tojum jàpp ci diggante bi, man ko boo jógee mën ngaa def directement julli. Kon waa ji def ne lii mooy sangu na ba sang càngaay li àgg, waaye nag wala si yadri déet muy xam mi jëmee saaka ci mboolu ma loolee faridatan farata aw sunnatan wala sunna hunaaka foofee, xam may wut la cay farata, xam wut la cay sunna, en tout cas daal def na ko. Kooku nag fa innahu nag moom xadasu am tajom xat baqiya des na misal janaabati kam janaba ja alayhi ci moom fadr yaa na nga xam. Waaw, ba tey article bi li ma la waxoon ci gannaaw rek, lenn ci boroom xam-xam yi nee nañ kooku ba tey toj maa ngi ca moom, mooy la ko taxoon di sangu maa ngi ca moom ba tey. Wa batala yàqu na salaatu ak julleem, laa tuqbalu def ko nangu, ba lefi ne foo moom fil jami ci mboole yi mu def nii yépp yafxalu day def isman bàkkaar. Waaw, te bu ci julli woon, bu fekkoon ne dafa sangu ba noppi dem julli ci, julli ko du baax, li mu def lépp bàkkaar la. Loolu moom la ñenn ci boroom xam-xam yi wax. Xaasil aji mooy la rabbi ñeel boroom la rasul ak ñeel yonente bi alayhi yàlla nekk ci moom xayru salawaati ili ngën ci dolli tere lu buur bi. Waaw, mooy ne yàlla mooy ne yonente bi. Xasal kalaam ji wax nag xadintama askanoona lil imaami jëm ca imaam ja al aw fii, te muy imaamu aw fii, wa fii te nekk na ci moom kullu xaw fi bépp ragal yàlla. Nee na Sëñ Tuubaa nee na wax ji mu la doon wax nag imaamu aw fii moo ko wax. Xam nga wala waxaala wax na moom imaamu aw fii ne inna kulla shay nag mépp mbir yaqaax loolu dana tàbbi min za ci lii min taaati ci ay toppale si yan foofu den muy jariñ, kal xaji nekk aj, wal jihaad ak jihaad, wa siyaam ak koor, wa xayriha ak yu bokkut ak ñoom, kal basri ne ko joxe, wal itaami ak leel. Leel mooy joxe aw ñam rek, dégg nga. Mu ne imaam am fi nee na mboolem jëf yu mel nii nga xam ne waaje da koy jëf waaye xàmmeewul la cay farata ak la cay sunna, moo xam aj la doon def, moo xam jihaad la doon def, moo xam koor la doon def, moo xam da doon joxe sax, waaye xàmmeewul daal nañ ko bëggee nañ ko war a defee, kooku jëf ja kenn du ko nangu. Kon dañoo bëgg nga jiital ak xam ci li ngay def. Wal baax du xam nga dana la woon lenn ci borom xam-xam yi, waaye wal baax du lenn mooy am na ñeneen ñoo xam ne dañ ne nag waaw dañoo xaw wuute imaam am fii foofu. Moo tax wal baax du lenn ci borom xam-xam yi xaala wax ne inna man naka ki nga xam ne xat ixtasala sangu na aw xat tawadda wala mu jàpp ilaa naxsin ci dul ak manqué xasala loolu am na kama zakar naa comme niñ ko tuddee woon, nga xam ne daal moom sangu na nañu war a sangoo, jàpp na nañu war a jàppee, te dara manqué wu ca. Te ba mu koy def it wana waa mu yéene fil xusi ca càngaay la aw fil wudoy wala ci njàpp ma mu yéene annahu naka moom suu fi'li ma boroomuk def la, boroomuk def la, boroomuk waaw suu fi'li boroomuk def la maa la nga xam ne farata farataal na ko allahu yàlla, fa zaakal fihlu joojee jëf saxa wér na. Am na ci boroom xam-xam yi lu wax loolu, moom daal sangu na, jàpp na, dara manqué wu ca, mu yéene ba muy sangu wala ba muy jàpp def li nga xam ne nii mooy jëmmi farata ja, ba muy jàpp mu yéene def faratay njàpp, ba muy sangu mu yéene def faratay sangu. Ah, jëf jooju daal moom dara nekku ci nag, baax na moom daal ginnaaw defee ne ko nañ ko bëggee, ah baax na. Am na ci borom xam ne ñu wax loolu. Wa annahu te naka moom yujzi'uhu dana doy ko alal asax ci wax ja gën a wér, te loolu mu def doy na sëkk. Bu ci jullee julli ga baax na, lu mu ci mën a def baax na. Moo tax mu ne suma salaatu topp ak julleem saxiixatun aji wér la. Isa nawaa ndem yéene na adaa fardi rabbi jooxe faratay boroomam isan boobee gannaaw moom ba muy jàpp wala ba muy sang Yéene na ci farata ji. Ah, kon kay loolu dara nekku ci nag. Moo tax wala sa ismin déet muy borom bàkkaar wala insante di mooy borom mooy li adamil baxsi ngir ñàkk gëstu maal itqan ànd ak xereñe ga. Waaw, ñàkk gëm ñàkk gëstu lay faratay sangu wala lay faratay jàpp, loolu it ba tey kenn du ko ca wax naa ko da nga ciy am bàkkaar. Xam nga imaam fi mu dane la woon mooy ne Yàlla am na bàkkaar nangam ak nangam, waaye ñii moom nee nañ dara dara nekku ci. Sëñ bi nag wax lii leeral ne amal li si naka li nga xam ne qaala wax na ko al imaamu Afi, imaamu Afi rahimahu, Yàlla na ko yërëm allahu Yàlla, al muzilul xawfi may aji dañal ak ragal. Fasaaka loolee daal tahdiidun ak xuppe dong la, waaw, wa tanbihun ak yeeta maa nasihatan ak ànd ak laabiri li si dalaali ñel borom réer. Fas maa na nga dégg. Xam nga kii réer boo fi nekkee naa ko yow loo def baax na, xam nga kooku de mën nay gën a tëñëx tëñëx, mën nay gën a rakkaaju ci réer, waaye boo ko xuppee nag ne ko ci yow de sa réer gii nga réer, sa ñàkk gi nga ñàkk xam, Yàlla nañ ci bindal bàkkaar. Xam nga bu dee nit ku baax day daal di gaaw jéem a dañ ci réer, jéem a farlu. Moo tax mun imaam fi li mu doon wax fii lépp da lay xupp rek, da lay yeere ngir bëgg la labiré yow mi xamul, bu ko defee nga jéem a farlu ci sa mbirum diine. Moo tax mu ne li koy yekkoon ngir mu nekk almaru cam sa mooy nit ka daj ci haadin di boroomu farlu fii amri diinihi ci mbirum diineem, waaw, bilaa anaadi ci ludul, bilaa inaadi ci ludul ak ndëng. Jazaahu Yàlla na ko fay rabbuna sunu borom alkarimu muy aji tedd xayran aw yiw, kama qaada nekk mu wommate moom Yàlla lii jëm ci man Sëñ Tuubaa al amaana kóolute wal mayra ak xont ba. Waaw, Yàlla na Yàlla fay imaam am fii. Waaw, Yàlla nag li mu bëgg lépp mu koy defal. Qultu wax naa man sëriñ bi, waxat xarama araamal na rabbuna sunu borom ala kulli mukallafin ji bépp mukallaf alaamaa ci kaw li nga xam ne nuqi la toxelef na ko. Wax naa ne Yàlla araamal na, Yàlla araamal na. Xam nga sëñ bi la mu wax da koo jële ci Alxuraan wala sunna wala boroom xam-xam yi rek. Kon la boroom xam-xam yi wax, Yàlla wax ko, yonent bi wax ko, loolu rek la andiwaat. Dégg nga, su ko defee ngir gën koo feddali, loo tax mu ne alaamaa nuqila. Mu wax ne suñu boroom araamal na ci mukallaf, mu ne xam nga mukallaf mooy kan? Mukallaf mooy koo xam ne nii niveau ba mu àgg, ma as ba mu àgg, at ya mu am wala fa mu toll, moo ko am 100 at wala ko am 200 at wala ko am 50 at ñoo bokk àtte. Bu defee liñ ko digal ci diine, dañuy jàpp ne moom mii kat wàcc na. Dégg nga, bu ko deful nag attey diine yi day dal ci kaw, buñ ko waree rey dañ koy rey. Fi ne ci misaal, xam nga nee woon la ki julliwut, kooku fi ne maanaam bu doon xale fi ne, ab xale bi nga xam ne amagut 18 at, nga xam ne léegi ay 10 ans rek la toll, kooku xam ne ma xale la, boo ne ko demal julli ji mu lànk fi ne kenn du ko rey de. Bu fekkoon ne dafa weddit noonu moom dañ koy jàppe xale, ndax kooku du muskàllaf. Muskàllaf moom ba noppi nekk jullit ci la attey lislaam yi di dal ci kaw. Moo tax nag kii nga xam ne muskàllaf la nag, diine Yàlla dafa araamal ci moom muy def dara te xamul la ci sariya atte. Moo tax mu ne fi'lan def bi xeyri ilmi xukmi shar'i, ci lu dul xam atteb sariya fii ci loolu muy def. Yaa ngi def mbir te xamul la ci sariya atte, kooku la araam la. Dégg nga, fasat nasu bi yax dalilun ab tegtal la xat yi buy ko jub dog. Nga xam ne kon day mel ne sëñ bi imaamu afi waxam jee day mel ne gën na leerawaat fii. Dégg nga, wan na la ne la lii lépp da lay xupp rek, waaw, waaye wan na la fii it ne la yow mii nga xam ne muskàllaf nga, war ngaa dem farlu ji ba xam si mbirum diine, Yàlla lam bëgg nga xam ko di ko def, Yàlla lam tere nga xam ko bàyyi ko. Soo ko defut kat nga xam ne yaa ko tey, Yàlla nga bañ koo def, war ngaa mën a dem jàngi, jàngi woo, war ngaa mën a dem xam lu ci xam lu ci kooku xam nga te yow muskàllaf nga. Kooku xam ne ala kulli xaal la mu def araam na, mooy la mu def neexul Yàlla te bàkkaar mën na ko caa fekk. Ndax nit fasalu ahla zikr, nit ki da ngaa war dem jàngi, boo xam nga dem jàngi si diine, waaye xamoo ba noppi di tëñax tëñax rek te yow mën ngaa jàng. Xam nga nit ñi li borom daaru daan wax ne nit ñi ya ni leen àddina ñore, bu leen Yàlla ñore woon noonu ñu am ko. Waaw, da ngay seen koo xam ne magum jëmm la, muskàllaf la, taliwut, defut lenn, yoru bitikam, yoru affaire am li lijjanti, te mbirum diine loo ko ci laaj dara du ko ci xam. Ko xam nga fi ne loolu moom tegul fenn. Yow yaa ngi lijjanti nag sa mbirum àddina, te sa mbirum diine mi doo ci jéem a xam dara. Ah, ni ngay lijjantee sa àddina si ba muy jekkee, wax dëgg Yàlla boo doon góorgóorlu si mbirum diine noonu koy xamee. Kon nag ku mel noonu, loolu muy def Yàlla da ko araamal, ndax moom taliwut, mën na ko, ma ngay lijjanti bopp ne ci affaire am ba noppi léegi mbirum diine du ci jëm dara, loolu dañ ko araamal. Moo tax mu ne fasal na su bi yàq dalilun ab tegtal la xat yii bii ko jub dog, mooy lii Lii mu la wax fii mooy li wér. Bu ne xat yi mooy loo xam ne ñëpp maase nañ xam ne lii moom mooy li wér. Boo tax mu ne man kaana ku nekk na jaahilan di aji réere bi fardihi ci farataam wala may asal te laaju ko, kooku day fa abadan alag na nafsuhu boppam wa zalama te mu tooñ boppam. Nit daal boo xamul da ngay laaj, waaw, soo jàngul da ngay dem jàngi. Loolu Sëñ Tuubaa digle, loolu Yàlla digle, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle. Gis nga na ko mbaaja wax, man ko xamul laajul ko xam xaw moo la yam. Boo xamul kay da ngay dem laaj ñi xam ñu xamal la, boo jàngul nga dem jàngi. Waaye yow xamoo ba noppi léegi laajoo di tañax tañax rek, nee na loolu ku ko def bu ëllëgee yawmal xiyaam loolu ca fekk rek yaa ko teg sa bopp.